العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kon mbokki, ba léegi gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu yeggali ba léegi bunt bu ñu tàmbale woon démb, mu aju woon ci baab man xaqaqa tawxid daxala aljannata bi geyri xisaab. Bu taxawoon ci waxante bu wër diggante Xuseyn ibn Abdurahman ak Saïd ibn Jubayr, ba fi Saïd ibn Jubayr wax li mu jëlee ci sëriñam Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu dale koy jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xabar bu mag boobu ñu tàmbale woon ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu gën a wér ci la borom xam-xam yi tudd bi ko borom bi azza wa jal rañaane da koo gaaral al umam. Ci loolu la wax: uridat alayya al umam fa raaytu nabiya wa ma'ahu raht wa nabiya wa ma'ahu rajul wa rajulaan wa nabiya wa laysa ma'ahu ahad, id rufi'a li sawaadun azimun fa zanantu annahum ummati, fa qiila hada Musa wa qawmu. Foofu ñu toll ci loolu mu ne wax sawaad azim ci foofu, id rufi'a li sawaadun azimun, ñu won ko sawaad azim bi maana ashxaasun kathira, ay nit ñu bëre bëre, ñu won ko ay nit ñu bëre bëre. Buñ ko wonee nit ñu bëre ñooñu, yonent bi mu ne alayhi salaatu wasalaam: fa zanantu annahum ummati, ay li kasratihim wa bu'dihi anhum fala yumayyizu a'yanahum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam njott ni ñooñu xeetam lañu ngir lan? Ngir bëri bi ñu bëri, waaye ak sore biñ ko sore ba mënta ràññetle dëgg-dëgg jëmm ñooñu ñal. Wa qiila hada Muusa wa qawmu, ñu ne ko mbooloo mi Muusa la wa qawmu ak nitam, ay Muusa ibn Imran kalimu Rahman, Muusa doomu Imran kalimu Rahman, wa qawmu ay atbaauhu ala diinihi min bani Israil, maanaam ña toppoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci diineem, ci tawxiid bi ko Yàlla yónni woon ak sharia bi ko Yàlla yónni woon ci bani Israil. Gannaaw loolu mu ne mu gisaat tamit beneen mbooloo bu màgg màgg màgg, ñu daal di koy wax: haadihi ummatuka, ñii nga gis nii nag ummatuka mooy sa xeet, wa maahum 70,000 yadxuluuna aljannata bila xisaabin wala azab, bila xisaab wala azab, ay laa yuxaasabuun wala yuazabuun qabla duxulihim aljannata li taxqiqihim at-tawxid. Maanaam mbooloo moomu daf ci am ñoo xamante ne laa yuxaasabuun, kenn du leen régler, kenn du leen atte, wala yuazabuun, kenn du leen mugal, qabla duxulihim aljanna, lu njëkk ñuy dugg aljanna. Limaada? Li taxqiqihim at-tawxid, ngir dëggal bu ñu dëggal ak matal bu ñu matal tawxid seen biir ak seen biti. Summa nahada, ba yonent bi nettalee li, nahada bi maanaam qaama, mu jóg, qaama mu jóg.
Fa xaada annaas fi ulaik, fa xaada annaas fi ulaik, ay tabaxasa alxaadiruuna waxtalafu fi haulaai sabiin bi ay amalin naalu hadihi daraja, fa innahum lam yanaaluha illa bi amalin, fama huwa? Ba yonent bi jógee alayhi salaatu wasalaam, ña toogoon foofu tabaxasa alxaadiruun, ñu daldi weccoonte ay xalaat, ña teewoon foofu ñu wuute tamit ci ñooñu 70,000, 70,000 ñooñu, man hum, ñooy ñan? Ay bi ay amalin naalu hadihi daraja, ci ban jëf lu ñu jotee ngëneel bii, daraja bu màgg bi, ci ban jëf lañ ko am? Saxaaba yi fahimu lan ni ñooñu lam yanaaluha illa bi amal, jëf moo tax de, jëf moo tax ñu lan ñu am ngëneel boobu. Waaye fa ma huwa, maanaam jëf jooju moo nekkoon seen ishkaal ñoom, ban jëf la? Waaw, loolu tax ñenn ci ñoom wax hum alladina wulidu, hum alladina saxibu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, hum alladina wulidu fi lislam falam yushriku billahi shay'a wa zakaru ashya. Ñenn ñoom ñu ne mooy ña ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay saxaabam. Ñenn ñoom ñu ne mooy ñi nga xamante ne dañoo judd ci lislaam, musuñoo bokkale ak Yàlla dara. Ñu daal di tudd ay mbir yu bëri. Ba yonent bi ñëwee, fa axbaru, ñu dali koy xibaare, ay zakaru linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam ixtilaafahum fi lmuraadi bi haulaai sabiin, dali koy nettali wuute biñ wuute ci lan 70,000 ñooñu seen mbir lal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne hum alladina la yastarquun wala yaktawuun wala yatatayaruun wa ala rabbihim yatawakkaluun. Arba sifaat, ñeenti melokaan. Bi si jiitu mooy lan? Laa yastarquun, ay laa yatlubuuna man yarqiihim istighnaan an innaas. Duñu sàkku, waxoon nañu ko dem, duñu tolob, duñu sàkku ci kenn ngir mu mocc leen, duñu sàkku ci kenn pour mu mocc leen. Waaw, ngir doyloo buñ doyloo lan ci ñàkk soxla nit ñi. Waaw, duñu sàkku ci kenn pour mu mocc leen. Moo tax loolu sa yaati, dana ñëw ci gannaaw baab ma jaa fi ruqa wa tamaim, dana ñëw ci kanam ay ahkaam yi nga xamante ne dafa ñëw ci ruqya. Waaw, baab ma jaa fi ruqa wa tamaim mu ngi ci kanam. Wala yaktawuun, ay la yasaluuna gayrahum an yakwiyahum binnaar. Du ñu laaj tamit keneen, du ñu tolob tamit ci keneen ku dul ñoom ngir mu daal leen ñaas ci safara, fajoo ko ñaas, xam nga ñaas. Waaw, duñ ko sàkku tamit ci kenn. Waaw. Wala yatatayaruun, du ñu gaafal tamit, maanaam du ñu gaafal ci dara, du ñu gaafal ci bi masmuin, ci li ñuy dégg gaafal ko, du ñu gaafal tamit bi mari, ci li ñuy gis ba gaafal ko, du ñu gaafal ci dara. Loolu tamit baabuhu buntam tamit dana ñëw ci kanam. Baabu tatayur moo jur fil kitaab, dana ñëw ci kanam. Baabu tatayur, Cheikh indi na ko baab buntu boppam. Wala rabbihim yatawakkaluun, loolu tamit am na baab boppam tamit buy ñëw ci kanam. Waaw, waaye ñaareelu melokaan wax mooy wala yaktawuun, duñu sàkku ci kenn ngir mu daal leen ñaas. Waaw, alkay borom xam li ñu wax ni dafa dikk ci ahadis yu bëre, yonent bi alayhi salaam mu ciy àddu di ci wax. Fii da koo lan, da ko tere. Waaw, maanaam tere ba li ci jiitu def na ko, fi'luhu def na ko moom ci yonent bi ci boppam def na ko. Wax na ni bugg ko, wax na ni bugg ko, tagg na ki ko bàyyi comme fii, tagg na ki ko bàyyi comme fii. Ñeenteel bi tamit tere na ko. Maanaam yëpp warada ci ahadis yontu yoon di ci àddu ci lan, ci ñaafa. Def na ko, wax na ni lan, bugg ko, wax na ni bugg ko, Tagg na ki ko bàyyi comme fii. Ñeenteel bi mooy tere na ko. Borom xam dañu wax ni yii yëpp amul mbëkkante seen biir, maanaam kàddu yëpp bi, maanaam kàddu yëpp wuutewu, amul mbëkkante seen biir ci ñeenti mbir yi nga xamante ne dikk na ci ahadis yoon ci àddu ci jëf bi si ñaar. Ci loolu Ibnul Qayyim di wax rahimahullah, dafay wax mu ne yonent bi def bu mu ko def, loolu dafay wane nan al jawaaz, luñ ko lu mu maye la ngir nit ñi daal di koy def. Fi'luhu loolu yadullu ala al jawaaz, ci jawaaz. Waaye wax bu mu wax ni bugg ko, loolu laa yadullu ala al man'i min. Bugg ko tettal wonewul ni da koo tere. Waaw, bi maanaam bugg ko wonewul ni da koo tere. Tagg bi mu tagg lan? Tagg bi mu tagg ku ko bàyyi, loolu dafay wane ni lan? Ni tarkuhu awla wa afdal, ni bàyyi ko nag mooy li gën, mooy li gën a yell, mooy tamit li gën. Amma tere bu mu ko tere, loolu ala habil ixtiyaari wal karahiya. Tere bu mu ko tere moom ci buntu lan la? Tànnaloo doomu aadama bi, ak tamit wax loolu moom lu ñu sib la. Moo tax amul taarud diggante wax yooyu yëpp. Wala yaktawuun wala yatatayaruun, ay laa yatashaamuuna bittuyuuri wa naxwiha, maanaam du ñu gaaflu bittuyuur ci lan? Ci picc. Waaw, dana ñëw ci kanam comme ni nga waxee baabu lan at-tayur, ngir arab yi ñoom duñ doon gaafal lan yenn ci ay weer, yaa ngi dégg, yenn ci ay jamono, wala lenn ci ay mbir yoo xamante ne buñ ko gisee duñ koy gaafal, yenn ci ay mbir buñ ko déggee duñ koy jàppee gaaf. Waaw, ba buñ doon tukki sax wala ci yenn mbir yi, picc luñ doon jëfandikoo ngir lan? Ngir baaxal seen tukki bi wala ñàkk koo def. Maanaam bépp mbir bu ñu bëgg soobu rek, maanaam mbir yooyu la ñuy jëfandikoo pour lan? Am ki soobu ci wala ñàkk see soobu. Maanaam loolu buntam dina ñëw ci kanam. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Lan moo tax laa yaktawuun wala yatatayyaruun wa laa yastarquun wala yaktawuun wala yatatayyaruun? La indi la lii yëpp la ko waral mooy lan? La mujj mooy lan? Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Maanaam seen tawakkul ci Yàlla bu mat moo leen yóbbee lan? Lu ñu sàkku ci kenn ngir mu mocc leen. Waaw, tawakkul bu mat sëkk bu ñam ci Yàlla moo tax du ñuy sàkku ci kenn pour mu mocc leen. Waaw, du ñu sàkku ci kenn pour mu ñaas leen. Waaw, du ñu lan? Du ñu gaafal tamit ci dara. Loo tax mu ne wala bi yatawakkaluun, ay ya'tamiduuna fi jamii umurihim alayhi la ala gayrihi wa yufawiduuna umurahum ilayhi. Waaw, du ñuy sukkandiku seen mbooleem mbir ci borom bi azza wa jal, déet keneen nag ku dul moom, ñuy wéer seen mbir yépp ci borom bi azza wa jal. Qawluhu sabaqaka biha Ukasha. Yonent bi mu xibaaree li Ukasha ibn Mihsan dafa wax yonent mu ne ko: udu llaha an yaj'alani minhum, ñaanal ma Yàlla ma bokk ci ñoom. Yonent mu ne ko: anta minhum, ci ñooñ nga bokk. Maanaam 70,000 ñi nga xamante ñu dugg aljanna bila xisaab wala azab, Ukash ibn Mihsan moom ci la bokk. Fa qaama rajulun axar fa qaala udu llaha an yaj'alani minhum. Am keneen bi Ukash waxee loolu, yonent bi tontu ko loolu. Am keneen tamit ku jóg ci saxaaba yi, mu yonent bi ñaanal ma tamit bokk si ñoom. Mu ne ko: sabaqaka biha Ukasha, Ukasha jiitu na la ci loolu. Ay ila ixraadi hadihi sifat aw sabaqaka bi su'al almuraad. Ba tax ndi mu ne ko Ukasha jiitu na la, imma Ukasha jiitu na la ci jot ba jot ak melowoo lan melokaan yi, jiitu na la ba jiitu na la ci melowoo lan ñeenti melokaan yi, wala boo jiitu na la bi su'aal ci lan ci laaj. Waaw. Qaala mu ne almaana al ijmaali lil xadis yasifu lana Xuseyn ibn Abdurahman xiwaaran daara fi majlisi Saïd ibn Jubayr bi munasabati inqidaadi kawkabin fi lleyl, fa axbarahum Xuseynun annahu shahada inqidaadahu liannahu lam yakun xiina zaak naiman, illa annahu xaafa an yazunna alxaadiruun annahu ma ra'a annajma illa annahu yusalli, fa araada an yadfa an nafsihi ihaam taabud lam yafalhu ka aadati salaf fi xirsihim ala alixlaas, fa axbara bisabab alxaqiqiy liyaqzatihi wa annahu bisababi isaabatin xasalat lahu. Fantaqala albaxsu ila su'aal amma sanaa xiyaal tilka alisaaba, fa axbara annahu caalajaha birruqya. Fa sa'alahu Saciidun an dalilihi alsharciyi ala ma sana, fa zakarahu alxadis alwaarid an rasul sallallahu alayhi wa sallam fi jawaazi ruqya, fa sawwabahu fi amalihi biddalil. Summa zakara lahu xaalatan axsana mimma faal, wa hiya taraqi ila kamaali tawxid bi tarki lumur almakruha ma alxaajati ilayha tawakkulan ala Allah, ka xaalati 70,000 alladina yadxuluuna aljannata bila xisaabi wala adaab, xaysu wasafahum rasulu sallallahu alayhi wa sallam bi annahum yatrukuuna ruqya walkayya taxqiqan liltawxid wa yaxuduuna bisababi alaqwa huwa tawakkulu ala Allah, wa lam yasalu ahadan gayrahu shay'an min ruqya fama fawqaha. Maana alxadis bii nii dafa mu ne Xuseyn daf ñuy melale, du ñu nettali ci wax boo xamante ne amoon na ci jotaayu lan Saïd Ibnu Jubayr. La indi wax ji nag mooy jum safara bi nga xamante ne lan rot na ci benn biddéew ci guddi. Fa axbarahum Xuseyn mu annahu shahada inqidaadahu. Bi mu waxee kan moo gis loolu, Xuseyn ne gis na ko, gis na bi muy rot. Li annahu, waaye lan la ci teg? Lakin lam akun fi salaati. Mais mu ne nekkuma woon di julli de. Lan moo tax? Ngir li annahu lam yakun xiina zaak naiman. Bi mu waxee koy xam nañ kii nelu, bi mu waxee loolu ni gis na ko, kon ña nekkoon foofu xam nañ ni kii kon nelawut woon, nelawut woon. Waaw, lu dul nag la tax nag mu ne lam akun fi salaatin, mu ne illa annahu xaafa an yazanna alxaadirun annahu ra'a najm illa li annahu yusalli, fa araada an yadfaa an nafsihi iham taabud lam yafalhu. Lu dul nag dafa ragaloon mu daal di njot ña teewoon foofu annahu ma ra'a najma, ni gisut biddéew bi lu dul moom dafa doon julli. Mu dàq tamit, mu dàqal boppam tamit nit ñi daal di comprendre ci wax ji ni moom dafa am benn jaam Yàlla bu mu doon taxawee te defu ko. Waaw, te defu ko. Waaw, maanaam loolu tamit melokaan la bu lan, melokaan la bu kawe. Mooy nit lépp lu la nit ñi njottee rek te newul ci yow, waxal lii rek man lan nekkuma ci. Waaw, lépp lu la nit ñi njottee te yow xam nga ni lii ma nekkuma ci, waxal nit ñi lii nekkuma ci. Waaw, bu nit ñi dañoo jàpp da ngay xiyaamu lay ba biset dafa xiyaamu lay, man damay nelaw. Waaw, witr damay julli witr ma tëdd, asalaatu xayru mina nawm ma yow. Waaw, bu nit ñi njottee ci yow leneen loo xamante ne bayin, wax nit ñi déedéet, kama fa la lam akun fii salaat, nekk ma woon lan di julli balaa nit ñi di jàpp da doon lan, da doon julli. Ka aadati salaf fi xirsihim ala al ixlaas. Waaw, ma ne lii salaf li moo nekkoon seen aada ngir lan? Ngir xërun bi ñu xërun lan ci lan ci seen i jëf muy nekk lan, muy nekk ngir Yàlla. Waaw, nit ñi bañ leen jottee loo xamante ne ñoom nekkuñu ci. Looloo tax mu daldi xibaare dëgg-dëgg sabab ba tax lan mu yeewutoon, mu nekkoon ku yeewu nelawut. Mooy lan? Ni am na lu ko fittoon daal di koy jam lu am dangar. Ba loolu amee rek Ñoom ci lan lañ doon wax? Ci wàllu biddéew. Ba loolu amee rek, fantaqala al bahth ila su'al. Léegi lan waxtaan bi lan léegi lan waxtaan bi léegi tourné na léegi jëm ci beneen wet. Waaw, mooy lan? Mooy yow léegi la nga def, lan moo tax nga def ko? Waaw, ba la lenn ba la jiit wala dara fittee, lan moo tax nga dem sàkku, lan moo tax nga dem sàkku ci keneen ngir mu mocc la? Fantaqala al bahth ila su'al amma sanaa xiyal tilka al isaba. Mu daal di xibaar annahu alajaha bi ruqya, ci mocc. Fa sa'alahu, ba loolu amee, fa sa'alahu Saidun an dalil lan, an dalilihi ash-shar'i ala ma sana. Waaw, maanaam ba loolu amee, Saïd ibn Jubayr mu ne ko laaj ko lan, laaj ko dalil. Mooy bi mu ko waxee leen fa ma xamalaka ala hada, lan moo la yóbbee loolu, lan moo la yóbbee yow nga dem lan sàkku ci kenn ngir mu mocc la. Waaw, moo tax lii ay teggin yu bëri la yi nga xamante ne moom moo yell ci nit ñi dali koy tegginoo. Waaw, dana ñëw ci kanam ci mooy safaadu min al xadis. Waaw, ci lan? Ci nga gis nit mu def lu la jaaxal, lu la xam, nga dali koy laaj, mooy sa dalil ci yar ak teggin. Waaw, moom it bu amee dal, moom it dafa war am dalil, wax la ci lii laa ko def, lii moo tax ma def ko. Dana ñëw ci kanam. Boo amee lan nga ba bu nekkee li mu wax lu dëgër la, nga nangul ko li mu wax. Boo amee lu gën a dëgër, waaw, kama faala Saïd ibnu Jubayr, boo amee lu gën a dëgër, ngir Saïd ibnu Jubayr da koo wax lu gën a dëgër moom lu mu def. Boo amee lu gën a dëgër, xamal ko lu gën a dëgër, loolu da nga am. Boo ko amut, xif, taxawal foofu. Looloo tax mu ne huwa taraqi ila mu looloo tax gannaaw loolu fa zakaru al xadis al warid an rasul sallallahu alayhi wa sallam fi jawaaz al ruqya fa sawabahu fi amalihi bid dalil. Bi mu ko laajee fa ma xamalaka ala hada, da ko wax mu ne yonent bi def ñoo du ñoo jàng xadis yoon mu ne la ruqyata illa min aynin aw xuma. Mu ne ko qad ahsana man intaha ila ma samia. Loolu tax fa sawabahu fi amalihi bid dalil, mu daal di koy nangul lan waxam jooju. Waaye gannaaw Saïd ibnu Jubayr daal di koy wax lan melokaan bu gën moom li mu def. Waaw, mooy yëkkatiku ba yegg ci tawxiid bu mat ci bàyyi mbir yi donte dañ kaa soxla, ba donte dañ kaa soxla, ba loolu yóbbee doomu aadama mu daal di yegg ci melokaan ñi nga xamante ne ñoom 70,000 yi nga xamante ne dinañ dugg aljanna bila xisaab, bila xisaab. Ngir noonu la yonent bi melale ni ñoom yatrukuuna lan ar ruqya, ñi bàyyi lan mocc. Waaw, ñi bàyyi mocculu, sàkku mocculu. Dana ñëw ci kanam ni yonent bi mocc na, digle nañu mocc ko, mocc na, mocc nañ ko moom, digle nañu mocc. Waaw, ahkaam tamit yi ci aju. Waaye wa yaxuduuna bi sabab al aqwa huwa tawakkul ala Allah. Maa la tax ñu bàyyi ko, loolu sabab la wala du sabab? Ruqya sabab la, la shak sabab la, yëpp sabab la. Waaye ñoom lan yaxuduuna bi sabab al aqwa, du ñoo jël sabab bi gën a dëgër, du ñoo tànn lan sabab bi gën a dëgër mooy lan? Huwa tawakkul ala Allah, mooy wéeru ci Yàlla. Loolu tax léeg-léeg nit mën na bëgg sóobu ci ay mbir. Léeg-léeg loolu moo tax lu am solo la. Léeg-léeg nit mën na sóobu ci ay mbir, ñoo ko xam, ñu ne ko góor gi bàyyi li, bu ci dugg, bàyyi. Léeg-léeg keneen mën na sóobu ci nafsu mbir bi kooku sóobu, ñu bàyyi ko mu dem. Limaada? Lan moo tax? Parce que ñoom ñaar bokkuñu. Ñoom ñaar bi maanaam ñoom ñaar bokkuñu. Waaw, la àll kii, la àll kii fa imaanam toll ak fa tawakkulam toll, mën na sóobu ci lii. Kii imaanam tollul foofu, bu bëggee sóobu ci yeneen mbir, duñu jàpp loxo, duñu jàpp loxo, ñu ko déedéet, lii bu ko def, waaw, lii bu ko def. Looloo tax mu ne walam yasalu ahadan gayrahu shay'an min ruqya fama fawqaha. Maanaam laajuñu kenn ku dul Yàlla benn mbir, moo xam mocc la wala boog la ko, wala boog la féetee kaw loolu. Amma munasabatu alxadis lil baab waadix loolu, anna fihi shay'an min bayaani maana taxqiqi tawxid wa sawaabi dalika inda Allahi taala, waadix.
Maa yustafaadu min alxadis, li si jiitu mooy fadilatu salaf wa annahum maa yarawnahu min al ayat alsamawiya laa yaddunahu aadatan, bal ya'lamuuna annahu ayatun min ayati llah. Waaw, wax ngëneel bi nekk ci lan? Ci salaf, waaw, ci saxaaba yi ak ñi ñëw seen gannaaw ak ñi ñëw gannaaw ñooñu, ngëneel bi ñu am ba ñoom mbir yi ñu doon gis ci lan, màndarga yi ñu doon gis ci kéemtaan ci asamaan yooyu, jàpp ñu ko, jàppee ñu woon ni loolu lan ay mbir la yoo xamante ne day jékki-jékki rek am nii rek sut fatan, déedéet. Waaw, waaye duñu doon, waaye xamoon nañ ni loolu lan la, ay mandarga la, ay mandarga la, ay kéemtaan la yu bokk ci kéemtaanu borom bi azza wa jal. Xirsu salaf ala al ixlaas wa shiddati ibtiaadihim an riya. Xër bu ñu xëroon ala al ixlaas ci lan? Seen jëf di nekk lu sell, waaye sore bi ñu doon sore lépp loo xamante ne moom mën na leen yóbbee ci ngistal. Mooy wax bu ma waxoon lam akun fi salaa, lam akun fi salaatin. Talabul xujja ala sixati almadhab wa inaayatu salaf biddalil. Mooy di sàkku ci nit ñi, sàkku lan? Lay ci yow wérub mbir bi nga nekk. Waaw, wérub mbir bi nga nekk. Waaw, yittewoo tamit dalil. Waaw, yittewoo tamit dalil. Mashruiyatu alwuquf inda dalil wal amal bil ilm wa anna man amila bima balagahu faqad axsana. Naam, faqad axsana. Yoonal bi ñu yoonal nit ki dal di lan? Yem taxaw inda dalil, ci dalil, mu yem ci dalil. Waaw, ak tamit mu jëfee tamit xam-xamam, ngir Xuseyn ibn Abdurahman la ko dikk li mu jàng laa ruqyata illa min aynin aw xuma, loolu la jëfe. Da loolu mooy dalilam, jëfe na lan, jëfe na dalilam, faqad axsana, rafetal na, faqad axsana, rafetal na. Tabliigul ilm bi talattufin wa xikma, mooy xam-xam tamit def koy jottali nit ñi lan, ci lan, ci xereñ ak nooy ak lewet. Waaw, ba loolu mooy lan? Loolu mooy asl, loolu mooy cosaan. Maanaam xam-xam moom boo koy jox nit ñi, jox leen ko rek ci lan? Ci nooy ak xereñ ak oyof. Waaw, loolu moo gën a mën am lan? Taasir, jeexintal. Loolu moo gën mën am jeexintal que lan? Que xikma bu ci amut. Nit ki mën na yàq lu bëree bëri bëri. Waaw, nit ki bu amul xikma bi, maanaam xam mbir yi nu mu koy waxee, xam mbir yi nu mu koy waxee, fu muy teg mbir yi, mooy te mën na yàq lu bëree bëri bëri. Mu nekk tamit wax ci tamit lan dafa ànd ak benn taral lool tamit mën na am tamit lu bëri lu mu gàllankoor. Loolu tax borom bi di ñu wax ni daje al as lay cosaan ci wax ak nit ñi ak jàngal nit ñi mooy lan? Mooy nooy. Ah, loolu nag da ngay seet tey jii, tey ñu bëri ci nit ñi dañ koo manqué, ñu bëri ci nit ñi dañ koo manqué. Waaw, mooy benn lan, benn tàngoor bi. Waaw, dafa am place am nag, mais place am du fépp. Bal place am dafa, bal place am dafa, bal bu ñu ko jëfandikoo sax, bu ñemee ba saa ñu ko jëfandikoo rek dafa lan, dafa am lu ko war a lan indi dafa wa illa déedéet, desal sa cosaan, na nekk lan? Nooy, lewet ak xereñ. Ibahatu ruqya, loolu waxoon nañ ko sànq. Irshaadu man axada bi cheyin mashruin ila ma huwa lan afdalu minhu. Waaw, moo tax lii tamit lu muy wane mooy nit ñi dañoo war a am léeg-léeg yaatub lan, yaatub dënn ci yenn masaayil yi. Waaw, maanaam nit ki fileeg li muy def, fileeg li mu def, am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg. Donte am na loolu, donte moom li mu def am na lu ko gën.
Kooku loolu mën nañ ko ko nangul, mën nañ ko ko nangul, waaye tamit mën nañ ko xamal tamit la gën loolu. Kama faala kan Saïd Ibnu Jubayr, nangul na Xuseyn Ibnu Abdurahman li mu wax, nangul na ko ko, waaye nag irshad na ko, gindi na ko ci loo xam ci lu gën moom li mu wax. Fadilatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xaytu uridat alayhi al umam. Ngëneel bu nekk ba léegi ci ngëneel bi nga xamante amee na ko yonente bi alayhi salatu wasalaam, jamono bi nga xamante ne borom bi azza wa jalla gaaral na ko lan al umam, xeet yépp ëllëg yowmal qiyam daal di koy gis. Waaw, kon loolu dafa bokk ci ay xeetu jagleel yi nga xamante ne yonent Yàlla azza wa jalla jagleel na ko, bal loolu tamit dana ñëwee ci kanam. Waaw. An al anbiya mutafawituuna fi adadi atbaihim, loolu tamit des koy jànge ci xadis ni yonent yi aji wuute lañ ci limu ñi leen topp, ci limu ñi leen topp. Waaw. Wa nabiya lan la wax yonent bi alayhi salaam? Wa raaytu nabiya wa maahu lan arraht, 10. Wa nabiya wa maahu lan arrajul wa rajulan, ñaar, benn, ñaar. Nabi laysa maahu ahad. Sawaad azim, mbooloo mu rëy. Yonent yi du ñoo wuute ci limu ñi leen di topp. Arradd ala man ihtajja bil akthar wa zaama anna al xaq maxsuurun fihim. Bi ñu jàng tamit bale ci xadis bi ni delloo lay ki nga xamante ne moom li muy tettatloo mooy lu gën a bëre, comme ni ko waxoon démb. Waaw, lu gën a bëre fi léegi nu mu gënee bëri rek jàpp ne ni loolu lan baax na. Waaw. Wa zaama anna al xaq maxsuurun fihim, ni dëgg moom foofu rek dañ ko tënk, lu gën a bëri rek dëgg bi foofu dañ ko tënk. Déedéet, déedéet. Bu loolu amoon tey jii tey yonent yi ñu xibaare ni dinañu ànd ak 10 nit, kii dañu ànd ak ñaari nit, kii dina ñëw moom cundum kese. Ci dëgg la woon wala ci dëgg la, ci dëgg la nekk wala nekk woon ci dëgg? Ci dëgg la woon, ci dëgg la woon, ci dëgg la woote, ci dëgg la nekkoon, ci dëgg la woote. Waaw. Waaye bu ñuy xool tey jii tey lu gën a bëre, kooku mënuñu ko féetale lu gën a bëre, parce que loolu bëriwul, benn bëri, 10 sax bëriwul. Waaw, 10 sax bëriwul. Bal yonent Yàlla Nuux alayhi salaam waxoon nañu dem la ma Yàlla dafa wax ni ñu ko topp sax ñu néew li ñu woon, bëriwuñu woon, bëriwuñu woon. Kon bëri te loolu moo tax da ngay gis haadi masala bi al cheikh rahmatullah alayhi tudd na ko ba léegi ci téeréem ci masailul jahiliya. Waaw, ni nit ñi dañuy waru ni loolu bi masailul jahiliya, maanaam al jahiliya ceddo gi wala mel wala ca ceddo gi njëkk gi, wala ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi askan seen bopp ci islam waaye ba léegi dese ay mbiru ceddo, dafa bokk seen melokaan. Ñoom dañuy jàpp ni dëgg moom duñ koy xamee rek ci lu gën a bëri. Waaw, bëri alal, ñoo leen ëpp alal, wala ñoo leen ëpp doom, wala ñoo leen ëpp mbooloo. Waaw. Wa qaalu nahnu aktharu awlaad wa ma nahnu bi mu'azzabin. Waaw, gën a bëre loolu kenn du ci xamee dëgg. Gën a bëre kenn du ci xamee dëgg. Loolu nit ñi duñ ci warulu, loo tax nit ñi duñ ci ñu bëri si nit ñi jamono duñ ci waru lu bëri bëri. Waaw, mooy bu ñu gisee bëri na rek duñu jàpp ni lii baax na, déedéet. Waaw, maanaam mbir yi fu ñu ko war a nattee nekkul foofu. Mbooloo fu ñu ko nar a, mbooloo fu ñu koy nattee du foofu. Fu ñu nattee mbooloo mi mooy lan? Mooy tegu bu muy tegu lan ci kaw dox ci gannaaw téere Yàlla bi ak ci sunente bi alayhi salaam, comme ni yonente bi ak soxaaba yi niñ ci nekkee woon. Maanaam mbir mi foofu lañ koy nattee, mais nekkul bëri. Bal alquranul karim bëre moom da koo ŋàññi. Waaw, moo tax Yàlla saa yu waxee bëre rek lu mu ciy teg mooy lan? Nekkul lan lu nekkul lu baax. Xamuñu, lu ëpp nit ñi xamuñu. Waaw, ñëpp nit ñi gëmuñu, ñëpp nit ñi duñu sant, ñëpp ci nit ñi dañoo réer. Maanaam la gën a bëre moom saa yu ko alxuraan tuddee rek da koy tudd di ko ŋàññ. Kon loolu warul nekk nattukaay bi nga xamante ne jullit bi wala doomu aadama yi ca lay peesee Bi maanaam ci lay peesee mbir mi, déedéet. Anna al waajib lan? Ittibaa al xaq wa in qalla ahluhu. Waaw, loolu mooy dëgg nag léegi. Mooy la war, mooy doomu aadama mu daal di topp dëgg, mu daal di topp dëgg. Wa in qalla ahluhu, doonte ñooñu dëgg boobule ñu néew lañ, ñu néew lañ. Waaw. Fadilatu Muusa alayhi salaam wa qawmi, ngëneel lan bi nga xamante ne daal Muusa am na ko ak lan, ak ay nitam. Wa fadilatu hadihi al umma wa annahum lan aktharu al umam ittibaan li nabiyihim sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneelu lan xeet bi, ni ñoom ñooy ñu gën a bëri ci xeet bi ci topp lan, ci nit, ñoom ñooy ñi gën a bëri ci nit ñi ci topp bi ñuy topp lan, seen yonent alayhi salaam. Bal ñoo gën a, bal xeet yonent bi ñoo gën bëri lan, ñu ëpp aljanna. Waaw, ñu ëpp aljanna. Kama warada fi lxadis saxiix, ñoo di mu ne: atardawna an takunu rubaa ahlil janna? Ndax gërëmu leen ngeen nekk benn, bu ñu xaajoon aljanna ñi, bi maanaam ña fay dëkkee ñeenti xaaj, ngeen nekk benn bi? Ñu ne ko axakay, axakay. Mu ne bari atardawna an takunu thulutha ahlil janna? Ndax gërëmu leen ngeen nekk lan, benn ci ñetti xaaj lan, ñu dëkkee aljanna? Ñu ne ko axakay. Mu ne ko ñetteel, mu ne atardawna an takunu nisfa ahlil janna? Ndax gërëmu leen, ndax bëggu leen ngeen nekk xaaj ñi dëkkee aljanna, xaaj? Mu ne ko axakay. Yonent bi waat ni xeet bi ñoom ñooy xaaj ahlil janna. Waaw, ngir lan? Ngir aljanna du fa dugg lu dul nafs lan, muslima, lu dul bakken boo xamante ne moom jullit la, ku womatul, ku jox boppam Yàlla la, womatul Yàlla. Fadilatu taxqiqi tawxid wa sawaabih. Waaw, ngëneel bu nekk ci dëggal ak wéral tawxid ak payoor bi ci nekk, ngir payoor bi ci nekk moom waadix, mooy li ñu wax min bidaayati alxadis, mooy dugg àjjana bila xisaabin wala azab. Ibaxatu almunadara fi lilm walmubaxasa fi nusuus alsharci lil istifada wa idhaar alxaq. Naam, lu ñu yoonal la tamit lan, nit ñi lan di werante ak di wecconte ay gisin ci xam-xam ngir jëriñante. Waaw, def nga lii, la mooy sa dalil? Nangam sangam, la mooy sa dalil? Wax sama dalil, nga ne sa dalil dëgërul, lii moo gën a dëgër. Waaw, mais loolu yëpp lan, lil istifaada, ngir nit ñi daal di jëriñante. Waaye tamit lan, wa izhaar lan al xaq, ngir feeñal dëgg. Waaye bu mu nekk lan, werante yi nga xamante ne lu ñu ŋàññ mooy werante yoo xamante ne teguwut ci xam-xam. Teguwut ci xam-xam ba ay dënn di ci jóg. Waaw, loolu laa yus, daganu. Waaw, daganu nit ñi di werante ci ay mbir yoo xamante ne amaan na xam peeguñu ko. Waaw, la gën a yéeme tamit, la gën a yéeme li nga xamante ne léeg-léeg nit diñ ciy juum lu bëre, mooy léeg-léeg nit di am ay position ci ay mbir yoo xamante ne peegoo ko. Waaw, da nga koy gis lu bëre. Léegi nit mu am benn position ci benn mbir, te mbir moomu moom peegu ko, des na ko peeg, mais da ci am position boo xamante ne daf mel ni moom li mu jàpp lii rek la, lu dul lii, lu dul li mu jàpp rek, du loolu, déedéet. Waaw, loolu njuumte la. Umqu ilmi salaf li maarifatihim anna almadkurina fi alxadis lam yanaalu hadihi almanzila illa bi amal. Xóotu xam-xam salaf, xam-xam bu xóot la ñu am. Waaw, ngir lan? Ngir xam bi ñu xam ni ñooñu Yonent bi tudd foofu ni dañ dugg aljanna ci lu dul xisaab, lam yanaalu hadihi almanzila illa bi amalin. Loolu amuñu ko nag lu dul lan? Jëf moo leen ko may, du toog rek. Jëf moo leen ko may, du toog. Xirsu salaf ala alxayr wal munafasa ala al amali saliha. Xër bi nga xamante ne salaf xëroon nañ ko ba léegi ci yiw ak njëkkalante ci yëf yu baax. Ngir Yonent bi mu waxee lii, alayhi salaam, bi mu waxee lii rek, ñoom lan lañ def? Maanaam dañoo nekk di gëstu seen biir. Waaw. Fanaane guddi, ku nekk di laajte, waaw, ñii ñoom lan mooy seen mbir? Waaw, bi maanaam ku nekk bëgg.
Mooy sàkku ñaan ci ku am ngëneel, sàkku ñaan ci ku am ngëneel fi xayaatihi, ci lan? Ci dundam. Loolu ñu jàngee ko ci, loolu ñu jàngee ko fan ci xadis bi, mooy fa Ukaasha waxee leen: udu llaha an yajalani minhum. Waaw, dafa ñaan yonent bi, yonent bi ñaanal ko ngir mu bokk ci ñooñ. Waaw, fi xayaatihi, ci dundam. Waaw, amma bu nekkoon baada mamaatihi, loolu shirk, loolu bokkaale la. Al talab addu'a, ñaan, sàkku sax ci keneen ngir mu daldi lay ñaanal, loolu sax borom xam dañ ci wax ay wax yu bëri bëri bëri. Waaw, dañ ci wax ay wax yu bëri, ñaanal ma, waaw, ñaanal ma. Loolu tarku afdal, bàyyi ko sax mooy li gën. Loolu bàyyi ko sax mooy li gën, mooy li gën lañu wax, li gën. Waaw, ngir borom xam-xam yi ko daganal, duñ koo daganal tamit ci ay lan, ci ay shurut, ci ay charte. Waaw, mais nekkul ñaanal ma, ñaanal ma, déedéet, déedéet. Alamun min a'laami nubuwatihi sallallahu alayhi wa sallam, xaytu axbara anna Ukasha min as-sab'iin alladhina yadxuluuna al-jannata bila xisaabin wala adab, fa qutila shahidan fi xurubi ridda radiyallahu anhu, comme niñ ko waxee woon ci tarjuma. Mandarga la, niñ ci jàngee mandarga ci mandarga yi nga xamante ne dafay wane ni yonent bi Yàlla moo ko yónni, ci xibaare bi mu xibaare ne Ukasha moom dafa bokk ci ñooñu. Waaw, moo tax Ukasha ibn Mihsan bu ñuy lim ñooñu bi seedal aljanna, moom duñ ko ciy boole, duñ ko ciy boole. Waaw, comme ñeneen ñi nga xamante yonent bi xibaar lan, ma ne yonent bi lan jaar na seeni tur wax ñii ñu ngi aljanna. Waaw, wala teg si ñëw di wax ni diw mi mu ngi aljanna. Bu loolu passé, kenn amul sañ-sañ, dafa bokk ci aqida ahlu sunna wal jamaa, du ñu dogu ci kenn lan, du ñu dogu ci kenn mu ngi aljanna, lu dul ka nga xamante ne moom Yàlla xibaar na wala yonent bi xibaar na ni moom mu ngi aljanna. Du ñu dogu tamit ci kenn mu ngi safar min lu dul ka Yàlla xibaare wala yonent bi xibaar ne moom mu ngi safara. Amma ka nga xamante ne moom maata ci kufr, dafa dee ci kufr, dafa dee ci shirk, najzim ni moom min ahli naar, dañuy dogu ni moom mu ngi safar. Ku dee ci leneen lu dul lislaam, kenn du sikk sàkk ci ay mbiram, kenn du sikk sàkk ci ay mbiram. Amma ka nga xamante ne moom dañ ko xamee lislaam, lan mooy suñu taxawaay ñun? Narju lan lil muhsinin wa naxaafu ala al musiin. Maanaam ña doon ña ñu xamee woon lan lu rafet ak lu baax, dañuy yaakaar ci ñoom lan mbaax. Ña ñu xamee woon tamit ñoom naka sudul noonu, ñu tiital leen. Waaw, waaye amma dogu déedéet, lu dul koo xamante ne moom dafa faatu ci kufr wala ci shirk akbar, wala faatu na ci leneen lu dul islam, ñu daal di dogu ni kooku moom min ahli naar. Waaw, istimaal fadilatu lan Ukasha ibn Mihsan, naam, ak istimaal lan al maarid wa xusnu xuluqihi sallallahu alayhi wa sallam, xaytu lam yaqul lirajuli al axar lasta minhum. Maanaam yonente bi jëfandikoo bi mu jëfandikoo ni ñu ci jëriñee lan, jëfandikoo bi mu jëfandikoo lan al maarid, mooy comme tawriya rek. Waaw, mooy al maarid mooy lan? Mooy nga daal di wax benn wax boo xamante ne, nga daal di wax benn wax boo xamante ne ka ko déglu da ciy comprendre wax ji ci zahir, ci biti, fekk yow nga namm ci lan, nga namm ci leneen. Ndax ba beneen waay yi jógee ñaan yonent bi ngir mu daal di koy lan, Mu ñaanal ko pour mbokk yi, la la ko di wax? Ndax daf ko wax la déedéet yow bokkoo ci, déedéet wax ko yow bokkoo ci, la la wax sabaqa biha sabaqaka biha Ukasha, Ukasha jiitu na la. Lam yaqul lasta minhum. Bal borom xam ne li ñuy wax tey jii tey nii la tax borom yi werante nañ ni la moo tax di wax lasta minhum. Waaw, ñenn ci borom xam ñu ne yonent bi dafa lan, dafa xamoon ni kooku kaana munaafiqan. Waaw, xamoon na kooku kaana munaafiqan, mu wax ko ni Ukasha jiitu na la ngir lan, ngir taalif, ngir lan, ngir taalif lan qalbu. Waaw, ñenn borom ñu ne yonent da ko wax ni Ukasha jiitu na la ngir lan, ngir mu tëj lan, ngir mu tëj buntu boobu. Waaw, ngir bu ko waxoon lan anta minhum saalif, ñaanal ma anta, déedéet, Ukasha jiitu na leen, xalaas intahatil masala, masala bi jeex. Saddu zaraa li an laa yaquuma man laysa ahlan fa yurad, wallahu alam. Comme ni ñu waxoon léegi, tëj buntu yooyu ba lan, ba mu daal di sàkku mbir moomu, ba mu daal di sàkku lan mbir moomu koo xamante ne moom lan loolu yelloowu ko. Waaw, yonent bi tëj buntu boobu mu daal di jeex. Kon naqra qalilan ci albaab bi nga xamante ne moom mooy baab bi ci tegu, mooy baabul xawf min ashirk. Dinañ wax encore ni al cheikh rahmatullah alayhi tartib al abwaab ba léegi daf ci am lan faayida bu bëree bëri. Waaw, indi na lan al adilla yi nga xamante ne yadullu ala wujub lan at tawxid ci njëkk. Après mu indi baab lan fadl lan fadl tawxid wa ma yukaffiru min azunub, ngir boo xamee ni anna taw ngir wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa laqad ba'athna fi ayat yooyu yëpp wax nañ lan loolu al ayat yooyu tadullu ala wujub lan at tawxid. Gannaaw loolu xam nga ni at tawxid waajib, ñu xamalal fadluhu ngëneelam, ngir loolu dafa ngir loolu ngir benn mbir nga xam ngëneelam bokkut ni nga ci war a ni nga ciy sawaree bokkut ak lan mbir moo xamante ne xamoo lan xamoo ngëneelam. Moo tax mu ne moo tax gannaaw loolu fa qaala baab lan fadlu tawxid wa ma yukaffiru min adunub wa baab man xaqaqa tawxid daxal janna bi xeyri xisaab wala adab. Waaw, ni képp koo xamante ne mu xamal ba léegi ni képp ni bépp jullit lahu nasib min at-tawxid, am na ngëneel ci tawxid, waaye am na waa ma ne waaye am na daraja bu sut lan bu sut boobu mooy lan, mooy taxqiq at-tawxid. Fii mu wax la baabul xawf min ash-shirk. Limaada lan moo tax? La tax mooy kul man xaqaqa at-tawxid fala budda an yakuna xaifan min ash-shirk. Waaw, fala budd maanaam tawxid képp ku ko xam wérul ko ci yow, dëggal ko ci yow, laa budd nga an takuna xaifan min ash-shirk. Mënta ñàkk nga ragal bokkaale, mënta ñàkk, forcé nga ragal ko. Waaw, forcé nga ragal ko, forcé nga ragal tàbbi ci biir. Waaw, looloo tax a cheikh ba léegi muy wax ni muy wax ci téere boobu kashfu shubuhaat ci bi fi axir li kitaab bi muy wax ci xadis lan zaatu anwaat fawaid yum ci génne, dafa wax mu ne anna qawla al jaahil, anna qawla al jaahil la wax, at tawxiidu fahimnaahu inna hada min akbari al jahl wa makaayidi shaytaan. Waaw, qawla al jaahil maanaam al jaahil maanaam at tawxiid fahimnaahu, loolu jaahil rek moo koy wax, ku xamul rek moo koy wax. Waaw, loolu min akbaril jahl wa makaayidi shaytaan, loolu dafa bokk ci lan, ci pexe seytaane, pexe seytaane bi mu def ci nit ki. Waaw, tawxiid fahimnaahu, déedéet, déedéet, kenn du wax fahimnaahu. Waaw, kenn du wax tawxiid fahimnaahu, ngir dana ñëw ci kanam sax am ngir bëri na léeg-léeg ay masaayil yi nga xamante ne léeg-léeg yow da nga ko jàng fii wala nga gis ko feneen, Boo ci buggee natt sa bopp, day xaw a doy waar. Waaw, boo ci buggee natt sa bopp, day xaw a doy waar. Waaw, ngir adilla yi nga xamante ne tey jii tey, adilla yi nga xamante ne tey jii tey al cheikh awradaha fi hada al baab, yenn bi ci jiitu, bal njëkk ñuy, bal qabla ñuy liir li amaan na wax lay nekk ni am adilla yi mu indi fii, yi ci jiitu lan la? Xaw lan la ci wax? Xawlu, waxu ka, lan la wax? Waxu kan? Inna Allah, al aaya ak lan? Qawlan Ibrahim alayhi salaam, wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Loolu kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Ah, waaw. Ak lan? Kan moo ko wax? Ah? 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 Waaw. Ak lan? Ak lan? Waaw, ak lan moo tax mu ne mu indi fi waxu Ibrahim, wajnubni wa bani an na'buda al asnaam fii? Mais dellu ci baab bi ci gannaaw. Daf la boo wax ne Ibrahim bi ñu waxoon moom lan? Xaqaqa tawxid, ba mu indi foofu inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan xanifan wa lam yakun min al mushrikin. Kooku léegi moo wax li ka defoon taxqiq tawxid fële, moom mooy ñaan Yàlla wajnubni wa bani an na'buda asnaam, moom moo tiital boppam. Waaw. Axwafu ma axaafu alaykum shirkul asgar. Ba léegi alxadis fi hada al baab, ñan la? Ñele, maanaam ñeneen di waxal ñun? Déedéet, du ñu la waxal de. As-saxaaba la wax, as-saxaaba la wax, as-saxaaba la jàkkoor ñu ne, mu ne axwafu ma axaafu alaykum ashirkul asgar maa kamaali imaanihim, ànd ak imaan bu mat bi ñamoon. Loo tax wala maa ñu ne fa ida kaana shirkul asgar maxuufan ala saxaaba maa kamaali imaanihim, fa alayna an naxaafa min al akbari wal asgar li dofi imaanina ñun. Waaw, bu nekkee saxaaba yi seen imaan bu mat la Yonent bi tiitaloon bokkaale bu ndaw, kon ñun lu war ci ñun mooy an ñu tiit yépp, parce que suñu imaan, Allah al mustaan rek nga mën a wax. Waaw, Allah al mustaan. Kon ci looloo tax a cheikh lan mu daal di indi baab bi ci kaw baab man xaqaqa tawxid daxala janna bi xayri xisaab, ngir wane rek ni képp ko ngir ka nga xamante ne Yàlla baaxee na ko an yakun min ahli tawxid, kooku forcé mu ragal shirk, kooku forcé. Waaw, waaw. Bi maanaa kon ñu jàngi leen mooy adamul xawf min ashirk, adamul xawf min ashirk ci boppam, loolu lan lay wone? Loolu dama ne loolu xalal la ci doomu aadama, loolu erreur la ak yàqute la ci doomu, ci lan, ci muutaqat, ci pas-pas doomu aadama. Bu nekkee nit ki tiitalul boppam shirk, hada xalalun fil itiqaad. Waaw, loolu erreur bu mag la ci nit ki moom ci gëm-gëm. Kon incha Allah dars bii di ñëw, ñu tàmbale ci bidaaya, ci tàmbalekaay bunt bi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.